Simili li ci ëtt yëglekaay yi. Ëtt yëglekaay yaa nga leen xamal naan maire bi di Faly Seck dafa mer ba mer. Mer na maanaam fu nga xam ne fa la mer egg, ndax bi mu ñëwee maanaam constaté mbënd mi nga xam dafa am si Ross Béthio, gis na ni maanaam liggéey ba na mu ko bëggee woon, ñëm ko tegoon seen loxo kenn jafewu ko noonu. Maanaam donte lay indi woon na xaalis, mais xaalis ba gis na ni maanaam fan ko war dugal dugaluñ ko fa. Bu fekkoon dañ ko fa dugal, maanaam mbënd bi du jamee noonu. Loolu moo tax Faly Seck mer na. Ëtt yëglekaay yi leen xamal naan kii di Faly Seck jël na lu nga xam ne décision la, xamal naan maanaam day li nga maanaam bu amatee alal kul lu muy indi si doomu Ross Béthio, maanaam dana ko téye loxoom, maa dina ko indi, te du nangu maanaam kenn asrare ko, du kenn man nangu maanaam kenn yàq ka, maanaam da mu dee moto pompe dana ko renforcer. Ëtt yëglekaay yi di leen xamal naan Mansour Gueye gaynde Ross Béthio feel na Faly Seck, nee na am na yenn moto pompe yi nga xam ni dañu ko indi sa maire ba yooyu du bees, maanaam deuxième mai la, maanaam yooyu nekkul yu bees. Mansour Gueye naqar na ko, te Mansour Gueye xam ngeen ni maanaam liggéey bi ba Faly Seck nekkul ba léegi, Mansour Gueye day bàyyi liggéeyam bi saatal ñëw di saytu. Mansour Gueye li maanaam lépp lu mu wax jàpp leen ni maanaam sa Faly lay jóge. Mansour Gueye lépp lu mu leen wax jàpp leen day waxanteeg Faly. Mansour Gueye lépp lu mu leen wax jàpp leen kóllëre Faly la, Faly ko bëggal boppam teg ko place am. Moo tax Mansour Gueye kenn du ko caaxaanee. Ëtt yëglekaay yi dina xamal naan man mi sama revue de presse bi chaque jour ngeen dégg maanaam Mansour Gueye, ndax Mansour Gueye maanaam dañuy waxtaanu nun te information yi mu ni jox ci Mansour Gueye la nga ko mën a jëlee. Mansour Gueye maanaam mooy ki nga xam ne moo ñuy dundal, ndax xam nga ñun ci wàllu information lay dundee. Mansour Gueye ne may jox nag dafay nekk la nga xam ne maanaam dinaa ci kontaan, te yéen auditeurs yéen ñu ni déglu safoo nu bëgg na déglu, daa ngeen am toujours ay xabaar yu bees. Ati yëglekaay yi nag di leen xamal naan équipe bu inondation boobu nan leen gas nu suul leen, ñooña maanaam dañ leen di éliminer, ndax maanaam noonu indil gàcce, noo indil gàcce Faly Seck. Moo tax seen liggéey xeeb nañ leen, surtout ku yore programme assainissement bi, kooku dafa mel ne boppam la fi nekk. Li Mansour Gueye di wax rek dëgg la, am na ñoo xam dañ toppee Faly, am na ñoo xam seen alal moom lañ ko toppee. Ëtt yëglekaay yi dinañ xamal naan man mii nag dama am bayre, ndax démb am na ay doomu aadama yi nga xam ni maanaam dina indi ay information yi nga xam ni pour rek yàq sama digganteeg Faly, te Sunu Actu 24 boobu dugal na ci loxaam muy Oustaz Bari. Moment bi ma leen di waxal lu baax, di leen jéem a jàppale ci maire, ndeket yow mi ngi jël sama benn vidéo bu nga xam ni vidéo boobu ma ko jénneeg léegi mat na ay weeri weer, mu jël benn séquence bu ndaw daal di ko dugal bu mu egg ci loxo Faly Seck. Ati yéen kaay ni kaay ma xamal leen, man paaka laa, kenn du ma jur sama mbar. Ba ma interpellé ba Oustaz Bari xamal ne ma daal maanaam daal aide boobu ngay wax moo tax maanaam ma dugal sa audio boobu pour que Faly Seck maanaam aide bi nga xam ni moom la doon wax maanaam presse bi mu daal di ci gaaw. At yëgle kaay di leen xamal naan sama diggante Faly Seck dama si xajalul kenn, te yaakaar naa mairie sama diggante moom xajalul si kenn. Man leen xamal Faly Seck lim ma defal ëpp na maanaam ma defal bëñ. Faly Seck lim ma jëriñ maanaam kenn xamul nu mu toll. Faly Seck lim ma defal maanaam bu doon paasu avion buy jëm màkk mat na ko. Faly Seck maanaam taxawu na ma, Faly Seck sagal na ma, Faly Seck jàppale na ma, Faly Seck maanaam daal li mu war jëf mi ngi ko jëf si man. Faly Seck déglu na ma, Faly Seck bàyyi na ma xel, Faly Seck rusloo ma, Faly Seck toroxloo ma. Kon ma ne xam leen ni Faly Seck kooku sama Faly la.
Ëtt yële kaay di xamal naan Oustaz Body, yow nag yàq rek moo tax nga jóg. Xam nan fa nga commencé woon, yaa ngi commencé woon sa Aline Mbaye, jekk bi ak Aline Mbaye daan la dàq, nga ubbi sa Sunu Actu 24 boobu. Teew information sax mënoo ko créé. Dangay woo nit ki ne bu man bu sañoon ma dalal la, nit ki bu la nangu la nga daal di ko woo ni ko bismillah. Kon yow amoo information. Bu xel nag maanaam moytu di jaxase ay nit ñi, te li nga ma def rek loolu dafa garaaw, ndax sama vidéo boo koy dugal da nga war laaj, maanaam ma wax la droit, ndax doo war nga ko dugal wala ko dugal, ndax loolu droit auteur la, te loolu bu demee si yoon man na garaaw, ndax santuma la woon sama vidéo nga dugal ko, te la nga sa wax sax garaawul. Man maa wax ni Faly Seck defal ma sama bëñ. Ati yële kaay dina xamal naan Faly Seck lim ma jëriñ, maanaam ma Sàmba jëriñu ma ko, ma Demba jëriñu ma ko, ma Paate jëriñu ma ko, maire mas na fi nekk te masuma ko jëfal, maanaam am na ñu fi nekkoon te masuma ko jëfal. Li ma am si Faly Seck, Faly Seck jëfal ma ko. Damay gërëm Faly Seck, maanaam daal di ko Faly Seck liggéey bi muy liggéey, Yàlla na si Yàlla jëf jàmm. Ëtt yéene kaay dina xamal naan loolu ngeen di wax Faly Seck, maanaam di ko envoyé ngir jaxase Babacar Mbaye ak Faly Seck, loola Faly day ree rek, ndax Faly Seck maanaam xam na ma, man mi sama bëñ yi bu ma si jógoon tey jii mën naa ko jafar, wante man maa yàkkamtiwul, maanaam daal dama am lu may xaar, bu jafar jotee dinaa ko jafar. Mais Faly Seck li mu war jëf si man jëf na ko, te masul signé contrat ak man ni dafa may jëfal sama bëñ ko ma na leer nañ. Faly Seck masuñu waxante maanaam mu jëfal ma bëñ. Faly Seck duñu séq liggéey, ànd di liggéey, nu koy jàppale. Ëtt yaay di tëg di ko tëjee nag, yéen fi mu seeg rambaaj yi ak naaféq yi, moytu leen loolu yàq si Ross ba ci yéen a ko dàq. Fen, fumiste, rambaaj, naaféq rek ngeen fi nekkee. Dem leen ngeen wuti liggéey, dem leen ngeen wuti liggéey, moo gën ci yéen li ngeen di def.